Ami internetu Xeweul gi TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi ñëwaat ak yéen seen émission bi nga xamante ne xam naa ne namoon ngeen ko lool, moom moo di Dañ Kumpa, ngeen ànd ceeg Sista Dixa. Tey nag damaa indi lu exceptionnel, indi lu bees sàq ne tey damaa ñëw ànd ak borom salon yi, ndax ku xam Dañ Kumpa yaa ngi ko doon xam ci ànd ak jeunes yi nekk ci ay débat, mais tey ñu ngi ci borom salon yi. Kon ma bàyyi soxna si mu nuyoo. Soxna si, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum waa Xeweul gi TV.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, bëggoon nañu xam sa tur ak sa sant.
Man la Awa Mbow, salon coiffure.
Awa, tey ñu ñëw seesi la, fas yéene waxtaan ak yow. Bëggoon nañoo xam exactement kan mooy Awa Mbow.
Waaw, man la Awa Mbow, juddoo Nioro, yaroo Nioro, màggee Nioro, jànge fi métier nag. Sama métier bi ma njëkk a jàng fii Nioro, salon Maguette Gueye la. Def naa fi 7 ans ci moom. Après ma jógee fi dem Dakar def coiffure formation. Ma def fa un an accéléré Pikine Bob Gaye moo ma jox diplôme d'état.
Waaw, am na solo trop fi nga jaar nga ba nga tuddee salon Maguette Gueye rek, mun naa ne la xel dal, ndax Maguette Gueye ku ko dégg xam ne ku am importance la ci li nga xamante ni moom moo di coiffure Nioro. Ginnaaw bi nga jaaree defee parcours yooyu yëpp, bëggoon nañoo xam ban âge nga commencé yow ci salon, wala da nga judd rek mën létt wala di yëngu ci affaire u léttantu daal?
Non, dama bi ma bàyyee école, après dama dem foofu di fox comme fekk say ma xarit rek. Dem di leen seeti, ma fekk fa màgge mu ndaw ak yeneen élèves, may jàngantu ndànk-ndànk foofu. Après nag ci laa commencé, métier bi neex ma, ma dugg ci. Ci laa nekk foofu, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba mu xaw a yàgg, ma xam ne métier fu mu toll ni ànd nag diplôme.
Dëgg la.
Ci laa génn uti diplôme, ma dem foofu Dakar def diplôme foofu un an formation. Bi ma pare, après tamit ma dem ñu employé ma. Après ma def foofu ci salon HLM Grand Yoff, def naa foofu 3 ans. Bi ma quitté foofu, ma def Sacré-Cœur, demaat fa def fa 2 ans. Ma ne pourquoi pas mënuma retourner sama dëkk, wane fa li ma mën. Moo ma indi Nioro.
Waaw, loolu am na solo parce que nee nañ nit boo demee am li nga xam da nga koy indiwaat sa dëkk, nga bokk ko ñi nga xamante ñoom ñoo di sa waa dëkk. Est-ce que mën nañoo xam ban genre létt nga njëkk a létt?
Bi ma njëkk a létt nag, parce que bi may commencé raw laa mënoon.
Raw.
Après ci laa commencé jàng tresse, def torsade, après commencé def coiffure. Coiffure bi nag, école moom moo lay mottali lu nekk.
Dëgg la.
Parce que loo gis rek début la. Bi may dem école mënuma coiffure. Après ci laa dem ma def coiffure foofu, def création, sama liggéey gën a set. Moo tax ma ñeme pour ñëw tijji.
Dëgg la, loolu am na solo bu baax. Bëggoon nañoo xam tamit ba ngay commencé di dugg ci salon bi, yan difficulté nga ci rencontré wala yan problème, say parents nangu woon nañ nga dugg ci métier bi, métti woon na wala?
Si, samay parents bañuñ, parce que xam nañ ne ay doom bu jàmbaar la am, bu nangoo liggéey.
Dëgg la.
Te jigéen ci lu mu bëgg rek bokk ci jàppale day dem. Samay parents jàppale ma ci bu baax sax. Sama mag moo ma jàppale, fayal ma formation, yal na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana. Mu fayal ma formation, daj ci man lu métti nag. Bëggoon naa lépp lu ma man rek mu fekk ko fi.
Dëgg la.
Mais Yàlla mooy defee nii. Mu jàppale ma, samay waajur taxawu ma, bu ñu amee dërëm yokku ma, bu ñu amee naa dërëm yokku ma ba ma mën a am lii.
Dëgg la.
Sant naa samay waajur bu baax, rawatina sama yaay ak samay mbokk yëpp jàpp nañ ci.
Dëgg la, dëgg la. Li nga wax am na solo te en plus nekk na loo xamante ni lu daw yaram la torop. Bëggoon nañoo xam tamit ban prix ba nga njëkk a fayeeku ci létt.
Parce que bi ma jaaree salon Maguette Gueye, Maguette Gueye daf ñu bàyyi ak Sëtu Gueye. Man su du ma wax sax Maguette Gueye, Sëtu Gueye laay wax.
Dëgg la.
Parce que Sëtu Gueye la ñu bàyyee. Événement bu jotee, Sëtu Gueye dinañu jàppale, gunge ñu, bu paree lépp lu mu am dina ko bokk ak ñun.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp lu ñuy jox nag daf ñuy neex parce que métier bi lañ bëgg. Parce que métier boo koy jàng, loo ci am rek dalay doy.
Loolu dëgg.
Mu jox ñu nag buñ pré événement, mu jàpp ci jox ñu, ñu faj suñuy soxla. Parce que boobaa xooluñ xaalis bi, métier bi la ñuy xool. Parce que boo mënee sa métier rek, loo ci am bénéfice la. Te ñun fu mu toll nii suñ bénéfice rek la ñuy dund, ndax métier bi du fu ñu dem dañ ko yóbbaale. Moo tax instant bi bëgg nañ ko aussi, ñu ngi ciy góorgóorlu daal.
Te Yàlla mu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy faj suñuy soxla bu baax.
Dëgg la, loolu am na solo. Ami internet, ñu ngi leen di fàttali ba tey yéen a ngi seetaan seen émission bi nga xamante ni moom moo di Xewal gi, moom moo di Dañ Kumpa, ànd ceeg chaîne bi di Xewal gi TV nga xamante ni fii lay lépp di xewee. Bëggoon nañoo Awa, gannaaw bi ñu jaaree xamee sa parcours, sa jaar-jaar nga xamante ni am na solo, jugee ko nga Nioro dem Dakar def fa ay kii, nga ñëwaat tamit li nga xamante ni moom moo di sa dëkk fii di Nioro, nga investir fi di kii. Bëggoon nañoo xam tamit Awa ci yan kii lay létt, ba xam létt lay def, coiffure.
Dañuy def yëpp, dañuy def tresse, def coiffure, def totsat, chignon, métier yëpp la ñuy def daal, parce que dañ ko jàng. Parce que boo xasee ba jàng amatoo frontière fenn.
Dëgg la.
Boo déggee naan fii laa yem, daa fekk génnoo, mais da nga génn. Li mbëri naan mbapat, def nañ mbapat daal, parce que wër nañ, waa mbapat nañ nag, parce que wër nañ, parce que dem un an boo fa defee salon, def sa formation, fay sa xaalis, génnaat, taxul nga toog, da nga génnaat demaat pour def yeneen démarche pour gën a découvrir coiffure bi.
Waaw, du bappoon ngeen. Dëgg la.
Daanaka daal amul fenn fu am frontière daal, fépp fu luñ lépp luñ gis daal.
Da ngeen di pose xeef yooyu yëpp ku am.
Waa dañuy pose xeef, cils, ongle yëpp dañ koy def, make-up yëpp dañ koy def. Ku am xew tamit boo ñëwee dañ lay defaral ba nga baax, ba nga gis sa bopp.
Mais est-ce que tamit prix yi, yan prix daal ngay fixé, comme tey boo amoon cérémonie ñëw, mariage bi bu dee suba si ngoon bi ñaata la, wala bu dee ngénte bi ak mari kii bi, prix yi daal nan nga koy fixé?
Non, prix amul, parce que nit ku nekk ak nang client bi ñëwee rek, parce que ki nit mën na la choisir ñëw amul doole boobu, te choix rek moo am sens, parce que nit mën na jógee fu sori ñëw amul somme bi nga ko laaj.
Dëgg la. Waaw, loolu am na.
Dangay def pour ëllëg ëllëgee bu ko keneen gisee mën a ñëw.
Dëgg la.
Mais boo nee sama métier fii laa ko téye, kon jàppalante du am. Te nit ku nekk ci li nga nekk rek ci ngay jàppale ci ñi nga nekkal, te ci ngay jàppale tamit ñi la bëgg. Man ngaa def fayeeku nit ki loo xam ne perte la sax, mais ki muy indiwaat yow doo ko xam.
Waaw, exact, parce que mën nga jël nit ki létt ko mu dem, dëgg la fayu la, mais mën na la apporter yeneen client yoo xamante ne tey ma génn ñu ne ma ku la defaral, ma ne Awa Mbow, déjà rek indi naa la yeneen client, yeneen client, mooy loolu.
Voilà, voilà, ok, noonu la ñuy demee, parce que métier bi moom amul fay. Na nga am ci nit ki yëg-yëg rek, mu choisir la aussi, bëgg la, nga defaral ko rek, parce que mu ngi indiwaat ñeneen.
Waaw, loolu am na solo parce que nit moom lépp li ci li nga nekk ci nga mën a dimbale doomu aadama.
Voilà.
Temps yi nag gis nañ ne dëkk bi dëgër na torop, ñu ngi dugg ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus, nekk feebar boo xam ne sonal na àdduna bi yépp. Ñu bëggoon a xam yéen baram salon, yow corona bi ban impact la am seen liggéey?
Waaw, corona bi moom dañ koy sante Yàlla rek, julli ci yonentu bi, parce que bu fekkoon ci ñun rek la sax ñu mën a wax, mais fi mu dal dafa bari, te kuy liggéey ku ne dangay am ndog-ndog, te ndog-ndog bi du ci ñun dong.
Dëgg la.
Corona bi nag xañ na Yàlla moo ko fi wàccee, te dañ koy gëmee sante ko suñ borom, parce que ñu ngi doon liggéey dès que ñu commencé métier bi ba tey ñu ngi doog a gis lu mel nii, mais lépp sant la.
Dëgg la.
Métti na nag parce que ku sañoon ku ne booy liggéey boo xëyee am ci loo jàpp, mais nag dañuy sant Yàlla rek ba mu bari, di ñaan Yàlla teggi ko ba ñu yeggaliwaat suñuy démarche.
Amin amin. Gis nañ ne ñuy génnee ci li événement bii di Korité, génne nañ ci Korité, ku wax Korité xam ne nit ñi dañ daan ñëw di defar bopp, événement yi di am, ngénte yi di am, céet di am. Corona ñëw na, Korité gi est-ce que clients yi ñu ngi doon ñëw par rapport ak Korité daaw, Korité ren, tey boo doon def bilan bi nan nga koy kiiyee?
Non, Korité ren moom liggéey amul, parce que ni mu demee rek la, ku nekk xam na ne liggéey amul parce que corona bi. Mais nag sant nañ bu baax, dangay jàpp ci dangay gëm rek, boo gëmee rek mën a yeggali sa métier, parce que boo xalaatee ne ñi doon ñëw am na yeneen charge yu ñu war yu ñu yor, kon dangay comprendre rek xam ne létt bi daal xale yi moo ci gën a ëpp ko mag ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais ñuy ñaan Yàlla rek teggi ko ba tabaski bu ñëwee incha allah rabbi lépp luñ ci pertoon rek ñu gis ko ci.
Incha allah. Loolu am na solo. Ginnaaw bi nga xamante ni lii bëggoon nañoo xam tamit ndax parce que tey ba ñëwee ci kii bi salon bi fekkuñ fi benn apprenti, bëggoon nañoo xam apprenti corona bee tax ñoom ñu toog seen kër, liggéey bi amatul moo tax ñoom ñu toog, wala yow dong yow yaay liggéeyal sa bopp. Ñu bëggoon a xam ci
Si apprenti am na fi, mais xam nga instant bi comme corona bi te dañuy aaye dajaloo bi, moo tax te instant bi liggéey amul.
dajaloo bi.
Souvent rek la ñuy ñëw, bu ñëwee bu client amee ñu létt, bu client amul en plus ñu toog. Mais dajaloo bi la ñuy xaw a tere, parce que xam nga salon fu mu nekk souvent day am dajaloo, te trois personnes quatre personnes dégg dañ koy aaye rek ñu jël kii bu distance boobu.
Waaw, loolu am na.
Ba Yàlla def jàmm rek, après ñu nekkaat ci suñuy démarche.
Est-ce que mën nañoo xam ñaata kii nga am, ñaata apprenti nga am ak yooyu noonu wala?
Waaw, apprenti yi deux rek la am ak man muy trois.
Deux, trois.
Parce que affaire yu jigéen dajaloo bi tamit da ci joué.
Dëgg la.
Te day yàgg, bu yàggee day indi ay discussion, ay wax fii wax fële, te salon moomut loolu.
Loolu am na. Dangay def tamit ay déplacement, comme ku la soxla am cérémonie bu la wooyee nga def déplacement dem, wala yow daal sa salon rek nga toog, ku la bëgg fekk si la fi?
Non, dañuy def déplacement, dañuy dem fépp fépp ku ñu woo daal ñu dem defar la ba nga baax.
Dëgg la. Li nga wax am na solo bu baax. Ami internet yéen a ko dégg, ki ñu toog ak moom moo di Soxna Awa Mbow, am salon nekk yor ko fii ci quartier Darou Salaam, di def liggéey bu rafet. Ku ko dégg ci Nioro xam nga ne Awa Mbow macha allah. Ñu ñëwoon tey seesi ko, fas yéene waxtaan ak moom. Awa, bëggoon nañoo xam tamit bi ngay ubbi salon bi fii nan nga def, da nga fi nga nekk da nga ko loué wala seen kër nga ñëw ubbi fi salon, wala tey ki nga nekkaloon bi nga jógee ko Dakar dangaa ñëw delluwaat ci moom mu jox la place wala daal?
Non, salon bi suñu kër la nekk, parce que bi may ñëw dama ñëwoon ak sama ambition. Bu ma ñëwee rek damay wane sama bopp.
Dëgg la.
Mënoon naa ñëw nag delluwaat, mais fu mu toll nii moom lu waay am rek da koy bëgg a def ci boppam. Bu ma fa demoon tamit du ma am benn problème, parce que maak moom amuñ benn problème.
Dëgg la.
Jàmm lañ séq. Fu ma ko gis dinaa ko jox cër, parce que ki la jëkk a jàngal xam-xam mënoo ko fay.
Dëgg la.
Loolu moom mu ngi ci moom, mais nag salon bi moom man maa ko moom, maa ci def sama xaalis. Salon bi daal maay borom.
Yaay borom. Loolu am na solo trop, am na solo ni nga ko waxee. Ki la jàngal métier mënoo koo fay. Mun nañ ne sa sëriñ amoo fayam. Waaw, loolu dëgg la, ndax ki la jàngal xam-xam moom moo yor sa lépp. Mun naa ne moom moo la def tey ni nga mel ba ku ne Awa, ku ko boo ne Awa Mbow rek ñëpp xam nañ kan mooy Awa, liggéey bu mucc ayib bi muy def. Ba pare nekk koo xamante ni ku laabiir la ci li muy liggéey, ndax sànq yaa ngi koy wax ci sa biir wax, nekk na koo xamante ni moom xaalis jiitalu ko ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Bëggoon nañoo xam tamit ay perruque dañ koy jaay wala
Waa, dañ
coiffure, pose xeef, cils yooyu noonu nga def, wala da ngeen defar ay perruque di ko jaay, greffage et tout?
Waa, dañuy jaay ay perruque cheveux aussi, ku def commande ñu livrer la, parce que am na ñoo xam ne damay liggéey ak ñoom Dakar. Koo xam ne sama cousine la, damay liggéey ak moom Dakar, su ma amee commande damay dem mu jaay ma, ma ñëw livrer. Aussi am na nu ñu koy jaayee, parce que léegi moyen amul, cash amul. Léegi boo amee dañ boo ñu joxee ñu defal la deux tranches, comme bu fekkee 50 000 la, boo joxee 25 000 ñu jaay la, beneen mois bi nga complété. Waaw, loolu dañ koy def aussi. Dañuy def ñun daal bàyyiwuñ dara, salon bi daal bàyyiwuñ dara. Xam nga lan lay bañ daal, xëy bañ a tijji ak xëy bañ a gis kenn, mais bàyyiwuñ dara daal, lépp lu jëm ci mbiram jigéen daal dañ ciy jàpp.
Loolu dëgg la. Est-ce que mën nañu Awa ci salon rek la yem wala am na yeneen business yu muy dox? Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom salon yi, ndaxte feebar bi nekk na loo xamante ni lu doy waar la, jàpp na lépp, plan yëpp lépp a taxaw, côté bu yëpp fépp mooy loolu. Nga am macha allah, comme ni koy nit ñi di waxee, Awa jongo ma na. Awa, marié nga wala gars yi mooy loolu lu ñuy xaar?
Non, marié gu ma, Yàlla rek lay xaar.
Waaw, marié go.
Mais nag pare nañ nag, mais Yàlla rek moo des te ñu ngi koy xaar.
Awa daal pare na. Kon daal ku ñëw rek Awa moom nee na pare na moom, yéen rek lay xaar.
Waaw.
Amu ci xaaj ak seen, du xool na yow am nga alal wala amoo alal, du la defaral, du la lii. Tey boo ko woo mu wuy si la. Loolu am na solo bu baax a baax. Ku xam Awa xam ne Awa nit ku oyof la, nit ku baax la, dëkk Nioro di jàppale waa Nioro. Kon Awa, duñ def lu jaajëfal la, di la wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, di sant Yàlla, julli ci yonentu bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama mbokk yépp, sant nag sama mag, sama xarit Ndeye mi Seck, kooku mooy sama mag ju baax, aw ma fayam.
Dëgg la.
Boo leen yéexoon ñëw sax di ngeen ko fi fekk, parce que moom maak moom ñoo nekk ci salon bi.
Dëgg la.
Su ma jàppee mu jàpp, su ma bàyyee mu bàyyi. Samay waajur bàyyuñ ma benn yoon. Su may wax ak nit sax ba commencé jàppalanteeg moom nii, dañ may woo ne ma Awa du noonu.
Dëgg la.
Jàpp nañ sama liggéey daal bu baax. Bi mu méttee ñoom la, bi mu neexee ñoom la. Man daal ku ma bëgg na ma Yàlla bàyyi ak samay mbokk, bàyyi ma ak sama yaay.
Loolu dëgg la, am na importance bu baax a baax. Awa, macha allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Amee internet Xeweul gi TV, lii la ñu indiloon ci li nga xamante ni moom moo di seen émission Dañ Kumpa, ànd ceeg Sista Dixa. Dig daje ba ëllëg incha allah. Maa ngi gërëm nag sama réalisateur bi nga xamante ni moom la àndalo, moom moo di Ablaye Bousso ak sama caméraman bi nga xamante ni moom moo di Mbaye Pro, duma ko fàtte benn yoon. Waa Xeweul gi TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar, ami internet, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Peace and love.